Ñu daj ci moom.
Waaw, bu dee politique du ci fal kenn. Damaa jàpp ne ka muy fal du doon ku nekk une personne publique. Mais ministre, mais garde des sceaux, moom mën na faa yóbbu Mimi Touré, loolu laa yaakaar. L'intérieur la maam Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, ñoom duñ mujj fii ma lay wax. L'intérieur, garde des sceaux duñ ci mujj, ñaari postes yi.
Mais dinañ des ci gouvernement bu bees bi.
La ilaha illallah, dañuy enrichir ci gouvernement ba seen xol set. Dañ ciy am poste clé yu dëgër la ñuy am. Yacine Fall da ngay dem, nu mu tuddati, Bamba Cissé da ngay dem.
Day wàcc.
Day wàcc kay, lu koy day wàcc. Déthié Fall yow moom bay woo man bu doon maa yow sax pour ma rafet man damay bind sama démission.
Déthié Fall.
Waaw, dañ koy dàq di. Déthié Fall dootu xëy.
Infrastructure.
Jeex na, dootul xëy.
Ak li dee ca tàmbali.
Lépp dootul xëy.
Sëñ bi, naka la Ousmane Sonko nar a dundee nouvelle vie bi?
Ah mais nouvelle vie neex rek.
2 at Nekkoon premier ministre.
Neex rek. Neex rek, neex rek.
Tey ñu ne doo xëy Petit Palais, dellu nga góor gi.
Mais loolu garawut. Président Sonko ku ko xam xam nga ne affaire matériel yi moom dérangé wu ko. Baat bi ko Yàlla jox bu ko doyul comme matériel, lu muy soxlawaat? Am na baat. Président bee. Fu mu dem ci àdduna ñu xool ko bëtub yow, kenn falalu ko du président Sonko. Président assemblée bi ak député fa nekk, ak ministre gouvernement yu bees yi muy def lépp ci ndimbalal moom mii lay amee. Su nga yaa Moussa, problème bi du lu garaaw, du lu garaaw. Assemblée nag fi ne yaa am défi. Assemblée nationale fi ne yaa am combat booy combat. Parce que lii muy def di bind ay décret, sañ-sañam la. Sañ-sañam la. Sañ-sañam de. Mais yéen assemblée loi yi ak di ko voté, loolu aussi seen sañ-sañ la. Il faut ñu xam boobu affaire, c'est ça.
Sëñ bi, balaa ñu yeggali ci limogeage bi, bëgg naa am sa réaction parce que ce matin Ousmane Sonko nekkoon fële ca pencum ndaw mi, assemblée nationale. Dégg nga question yi nga ko fa laaj, tontu ya mu ci indi, noo apprécier déjà li nga xamante ne tey Ousmane Sonko amal na ko? Ndax defe naa ni mu ngi mel ni da doon tàggatoo, ndax xëy na yëgul woon ni dañ koy wàccam déet, waaye moom mooy dernière apparition gu nu am publiquement Ousmane Sonko en tant que premier ministre tey ci assemblée nationale bi. Lan moo ci sa njàngat?
Man assemblée nationale, man gis naa ne tey bu mu fa ñëwee, lii moom prévoir ko woon.
Tuuti mais ma ñëw Ousmane Sonko.
Moom prévoir toon lii moom, man xam naa ne prévoir ko.
Kii yegg si nii, est-ce que xalaatoon na ni tey dañ koy teggi?
Non, xalaatu ko.
Tuuti bu ma mënee am arrivé Ousmane Sonko ah.
Xalaatul lii, xalaatu ko woon.
Kon jëmm ji nga gis xalaatoo woon ni kii.
Non, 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 lii moom xalaatu ko woon. Parce que bu ko xalaatoon da ko dul jaral ensemble lu mu ko jarale. Xam nga bu ko xalaatoon di dem assemblée di président du gouvernement du Sénégal.
Merci tuuti dugg si bi, waaw, noo commenté dugg si bi?
Waaw, commenté bi, waaw, ni ma ko commentaire ni ma ko commentaire mooy tey jii ni ma ko commentaire mooy Diomaye pouvoir bi sa waay am problème am la, te wax na ko ñëpp di ko dégg.
tuuti ñu bàyyi suñ moo daa sa
Kii dafa am am pouvoir gouvernemental.
doole bi daa
Daf ko am moom Sonko. Parce que moom ministre yi nga xam ne yor la clé day gouvernement, ñoom moom lañu dëgmal. Bamba Cissé moom nëbbu ci dara. Yacine Fall la même chose. Dégg nga, dafa am benn lu ñuy wax pouvoir boo xam ne dafa pouvoir populaire. Kooku nag moom mooy moo naqari Diomaye moom. Maanaam pouvoir bi nga xam ne population bi ñoom ñoo ko jox seen xol yi, kooku mooy problème. Mais lii bett na ko, parce que li tax bett na ko mooy moom, su fekkoon ne lii rek la ci bisub tey, mën naa dem defee ab conférence de presse am. Motif bi tax mu Diomaye dàq ko.
Waaw, dikkaatal. À titre de rappel ñii doog a dabe, sëñ Maodo sax nga ne motif, sabab. Sabab li kulli shay'in sababun.
Fa li kulli shay'in lahu sababun.
Waaw.
Li tax Diomaye dàq ko.
Lu tax Diomaye dàq Ousmane?
Dara lu dul moom. Settantal na, vérifier, xam ni jëmmi waa ji ni ma mën a amee xaalis, pouvoir bi may mën a téye pour téye xaalis ak mën a li jënd xaalis, mën a dund ci xaalis, ni fekk kii mi nga fi di sotti, te du Diomaye dong ak ca bari morom. Waaw.
Ah bon?
Xam nga Diomaye bu toogee di wax ne fonds politique ba nga xamoon fu muy dugg, da ngeen ci maandu, da ngeen ci laal te moom.
Sonko newoon na fonds politique dafa xaraam de.
Déedéet, daf ne fonds politique, lan mooy fonds politique?
Laajaat naa la ko.
Daf ne fonds politique, lan mooy fonds politique?
Waaw.
Xam nga fonds politique, tubaab bi ñoo ko tuddee fonds politique.
Waaw.
Boo jàng alxuraan daf ne fa inna lillahi xumus. Xumus mooy lan?
Musu mooy lan? Loo ñu ciy leeral, sëñ
Mooy cinquième tiers bu ngeen am yéen jullit yi, jëlee ko ci ay xare, mu war a dem, mu da war a dem li ñuy wax trésor public. Cinquième baytul maalil muslimin.
Waaw.
Nee na benn cinquième tiers bi nee na Yàlla moo ko moom.
Sunu borom.
Waaw, moo ko Yàlla ne man maa ko moom.
Fa lillahi.
Fa lillahi xumus, fa inna lillahi xumus, wa'lamu annama xanimtum min shay'in fa inna lillahi xumusu wali rasul. Yàlla ak yonentam ñoo ko moom.
Léegi tey jii ci misaal, yonent bi masaan ak saxaaba yi ba am 50 dërëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
10 dërëm bi da 10 dërëm yi da koy jël teg ne lee maa ne lee Yàlla ak yonentam ñoo ko moom. Loolu dégg nga, ñeent yi des, kaat yi des, mu séddoo koog ñoom, te buy séddoo ak ñoom day amaat.
Ok, sëñ bi, république laïque nga am de, yow république islamique nga
Ba maanaam waxuma république islamique de. Xam nga lu may wax?
Waaw.
Maanaam jëmmi fonds politique. Maanaam li ko président di doyee laa la bëgg wax ne même islamique bii ngeen na ci transparence lay dox. Loolu ngeen gëm yéen, te noonu la demee. Islam dafa am fonds politique. Mais du ko tuddee noonu moom xawma sul xawma la ko tuddee. Maanaam cinquième tiers bu ne Yàlla dana man maa ko moom. Léegi nag lan la koy doyee moom Yàlla?
Lan la koy doyee?
Très bien, lan la koy doyee? Mooy Yàlla day Yàlla ji yonent bi doon wax mu ne moo ko moom. Fi ne boo nekkoon ana Yàlla, yonent bi du jàpp ci loxoom ne la mi ngi nii. Te moom mu ne moom lii moo ko moom.
Du ko Yàlla di doyee.
Ah ok, léegi yonent bi daan nekk biir këram, léeg-léeg ay gan ñëw jógee fu kenn xamul sori, ñëw di jaayante si, war faa añee, war faa reere, war a yóbbu ab yóbbal. Fan la koy jëlee? Ci fond politique boobu la koy jëlee. Li mu ne woon Yàllaa ko moom, ci lay jël jox leen fi ne. Mais loolu daa jërë nëbbu, jërul nëbbu. Loolu laa bëgg a wax. Fa inna lillahi xumusuhu jooju Alxuraan di wax, mooy yonent bi ci la daan toggal mbooloo yi, ci la daan may nangam lu ne mu ci la leen ko daan defal. Jullit boo xam ne da nga am problème mu dépense, mu jox la ci dépense.
Yéen ñi woote, ngeen baal ñu àkk, dañoo posandi woote wi ngir sëñ bi daa dee yeggali au cas où bu ngeen woote jotule ñu ngi ci jéggalu.
Waaw.
Kon sëñ bi, wàllu fond Waaw.
Léegi nag fond politique boobu La ñu ne Jomaay. Dëgg la, bu la neexee ñi mën nañ la ko doolee, bu doon 10 milliards, mën nañ ko def 20 milliards, parce que nag dimbale nit ñi ko tax a jóg. Mais Jomaay, dimbale nit ñi, xam nga ne yow taxul sa fond politique bi jóg. Sa fond politique bi, yow booy wax affaire santé rek ngay wax, santé, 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 santé rek ngay wax. Mooy bu ñu la waxee yow Jomaay lan ngay wax, nee nga Moustapha Diop tey yow bu sa doom feebaroon. Li tax Jomaay luy wax rek jëm ci santé, li tax xalaatu leen loolu yéen?
Waaw, surtout sax ñaari fondation yi ñaari soxnaam yi amee ci santé la ñuy gën a yëngu. Xam naa ne sëñ bi fa nga bëgg jëm.
Foofu laa jëm.
Lu tax nga bëgg fa jëm?
Ah, parce que y a quelque chose.
Lan nga bëgg?
Li tax Jomaay lu muy wax Du wax ceeb.
Dafa am luy cloche.
Du wax diw. Du wax suukar. Du wax courant.
Ah, mais santé Yaram nit ñi.
Du wax ndox. Mais lii lépp santé bii nii.
Santé lépp di.
Santé lépp la.
Ah waaw.
Waaye santé donc du problème mu Sénégal. Ñi am problème santé, problème santé du Sénégal. Sénégal problème bu amul amul. Waaye li tax Jomaay moom saa yuy wax problème yi moom ci santé la koy orienté. Yaa Moussa. Lu waral loolu te ay soxnaam am ay fondation yoo xam ne ci santé rek la ñuy dox. Xam nga am na Marième Faye bi fi ne. Fondation daa woon dégg ñu naan la fondation santé ci lay dox. Service de Sénégal lan tudd. Ceeb ak diw ak suukar moo fa gënoon a bari lu mu daan ñu ko daan joxe. Tabax ay wanag, tabax ay kër, fajaate daana fi am. Li tax Jomaay moom ne ala mikk, baat boo ko wax Jomaay ne la santé. Baat boo ko wax Jomaay ne la santé, baat boo ko wax Jomaay ne la santé. Lu tax léegi nag fond politique yi? Ginnaaw ba Sonko nee na la da nga ci wax. Balaa yàgg su boobaa ñun wala ñu xam ñun nañuy def. Jomaay lan la Sonko wax bu dee moo tax nga dàq ko ba tey muccoo ci lim la wax. Sa fond politique yi da nga ñu wax fan lay dugg de, loolu moom da nga ko wax. Mucc ci walaay danañu ko wax. Fond politique bi dana doon ay question di ay loi jaar ensemble, daañu la ko yut te da nga ci wax foo ko
Am ñu ne tamit, Serigne Modou Asta, ma laaj la ko, ñu ne kàddu yi Sonko di yëkkati mu mel ni dee gàgganti Jomaay ci penc bi, wala dee tontu Jomaay ci penc bi, wala Jomaay dee jaar gauche moom mu jaar droite, ndax dem na tey ba wax ni sax doonul premier ministre bi nga xamante ni bu ko njiitum réew yi waxam weex moom dafay ne foofu naan tàll du loolu la digge ci taxawaayam. Ndax jàppoon tamit démarche Ousmane Sonko ci ay posture am vis-à-vis de ton chef, de ton président ci penc mi tamit bokk na ci li yóbbee Jomaay tey mu.
Man personnellement man damaa gis ne président Ousmane Sonko mii, baat yooyu Jomaay bu koy tenir, moom Jomaay moo ko war a gën a tenir la, parce que miim réew su ñu wax jëlee ko mel ni ku ñu naan président Diomaye Faye bu Sonko amee fitu fit di ko présenté Sénégalais, Sonko wan fit moo ko may loolu. Fit bi ko may ci Sénégal gi ñu toll. Borom xam-xam yi, borom alal yi, personnalité yi nga xam ne ay homme d'affaires lañ et cetera. Sonko toog ci néegam ba mu neex ko mu ne Diomaye mooy doon suñu président de la République. Fit woo fan la ko Sonko jëlee? Fit woowa nag mu présenté Diomaye bi nga xam ne simple fonctionnaire la woon, agent impôt doon, musul am secrétaire bi gën a ndaw. Yaa Moussa, kooku simple fonctionnaire. Amuloo salaire bu baax. Amuloo secrétaire.
Oto booy jënd da ngay dajale ba sonn door ko mën a jënd. Te oto bi ngay jënd, ñun ñi yoruñu ñaar dërëm, waaye ñun suñu oto ko gën a seer fukk. Sonko am fitu ñëw jàkkaarloog Sénégalais ni ki mooy président de la République. Kooku war ngaa xam ne bu la toogee ne la man du ma ko naan nii mu naan wii. War ngoo gëm te ma xam ne Sonko noonu lay doxe. En tout cas daal, dem nga ca Macron ñëw recevoir ces ancien système bi, recevoir nga leen, ñii démb lañ fa xëyee, ñii tey lañ fa xëyee, nga xëy dàq Ousmane, amul benn problème. Ndeysaan, ku mu bett nag.
Waaw.
Yow la bett. Jot naa sama téléphone bii ku ne di jooyee ko defee affaire.
Yow bett. Waaw, yàgg nga ma wax ni daal.
Ku ne di jooyee ko defee.
Waaw, yàgg nga ma junj li xew tey doonu lu lay bett.
Déedéet.
Waaye dañu gis tuuti même illustration boobu, université am ci ay étudiants ñu doon jubilé ginnaaw bi ñu yëgee ni Ousmane Sonko yëkkati nañ ko ci poste premier ministre bi. Lan mooy sa réaction ci acte boobu nga xam ne lenn ci étudiants yi def nañ ko par rapport ak xibaar gi ñoom bi ñu ko jotee? Tuuti boo ma mënee may illustration.
Xam nga maanaam.
Ndax dafa am ñi nga xamante ne tey danoo xaaroon bés bii daal.
Étudiants yi gis naa leen.
Am na ñoo xam ne mbégte la ci ñoom.
Mais Sonko yaa Moussa.
Waaw.
Xam nga man sax wax dëgg mbir mi moom neen alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, moom de la sant Yàlla la de la jiit.
Moom mooy mbiru jullit. Yaa rabbi in aataytani fa sukr wa in manata faridan fa sabru, li Sëñ Tuubaa wax. Yàlla su ma bëggee mbir nga jox ma ko, damay sant, soo ma xañee it damay sant ba pare walbatikuwaat muñ. Yaa ngi dégg lii muy dàq bii nii, alhamdulilahi, position musulman la, position aji gëm la. Waaye lii Ousmane ku ne ko woon ca 2024, ca prison Cap Manuel ba, ca Sambrom ba. Jomaay da boo ko falee ba 2024 ba 2026 dafa lay limogé, dina ko bett lool ba ca kanam Yàlla.
Foofu sax am na ñu ne am na kàddu yi fa xewoon ca Cap Manuel ba ñenn ñi sax di wax waxi protocole Cap Manuel.
Waaw, xam
Parce que débat gu mel noonu la Juan Branco posé ne foog ñu xam réellement yan kàddu la kilifa yooyu waxante woon.
Waaw, xam nga Juan Branco.
Waaw.
Ñoo am débat boobu dudul débat.
Ah déet, moom kat dafa am taxawaay ci wetu Ousmane Sonko en tant Waaw.
Déedéet. Déedéet. Débat loolu darul débat am. Xam nga Juan Branco dafa am ay limites ci mbir mi. Limites yi mooy dañoo am processus judiciaire. Dem jëli ko mu ñëw défendre ñu ko. Défense boo xam ni bu ci amee luñ ko ci war a comme luñ ko ci fay, jàpp naa ne ña ko war a fay fay nañ ko. Comprendre. Léegi la ci des nag mooy doxinu république bi. Kooku ñi concerné mooy ñi dëkk ci république bi, moom dëkku fi. Xam nga la wax baax. Mais nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ci Waaw, ci doxinam bi mu amoon ak sincérité bi ak dogu bi ak dem ba jeex bi ak li ko ci fekk nag ci ay nat.
Juan Branco.
Nga xam ne la ma sama benn wëlëre waxoon ma di ko ree. Ma ne Juan Branco bi ñu jàpp, bala ngaa reer danañ ko bàyyi. Ma ne ko ah, mu ne fi ne yéen Juan Branco da ngeen ko teg maanaam ay nit comme ñun. Ma Juan Branco nit la, bokkut ak ñun, loolu la wax. Juan Branco nit la de, dama nit la. Ca nit ñi la dëkk, ci état bu aw nit la, du ñun. Ñun ña xam du ñuy nit te jàppuñ ñuy nit, ñun la ñuy sol ci kaso yi ko tëj ci lu dul yoon. Waaye ñoom ñoo wala gën a xam ne duñ ci Juan Branco ci caaxaan. Fu mujj ñoo ko dugal avion.
La nga wax mujj am.
Ma sama wala ma ko doon wax. Ñoo ko dugal avion. Loolu daal yaa Moussa, buñ ne laa mbir mi bette wut, bett na waa réew mi, wax dëgg Yàlla. Buñ ne laa naqari wut waa réew mi, naqari na réew mi. Te nag naqari na, ah man de xawma kan man.
Sonko xëy ci suba assemblée, ngoon ñu ne la génnal primature.
Man de naqari na man personnellement. Dama man naa ne nag bettu ma, waaye naqari moom du ma leen ko wax mukk. Te ku ma ko wax nga xam ne li ma la wax du dëgg.
Te mu ngi doon waaj a amal 2 atam comme bilan gi nga xamante ne ni nga ko doon waaj a fësal.
Waaw, loolu ba tey weesuwut. Mi ngi door a jot. La mu liggéey primature, fa mu ko fekk ak fa mu ko indi ak fa mu ko bàyyi.
Léegi loolu laa bëgg.
Obligatoirement la daf ko war a leeral.
Yow Serigne Modou Asta. Non, fi mu ne nii moom mënatu ko leeral.
Ah kay, mën na ko leer.
Non, mais yow mën nga ñu wax tey jii nii biñ ko tàbbee premier ministre ak bésu tey jii ñu teggi fonction am. Yow noo apprécier 2 at yi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko ci bopp primature?
Man ni ma ko apprécier mooy.
Waaw, fi mu ne nii nag ci bilan bi, waaw.
fi Fi Sénégal bokk na ci rek ci bilan bi, ci li mu wax tey.
Waaw.
Daanaka def na bilan lépp. Ndax tey nee na am na ci ay voyageurs yoo xam ne ci gouvernement bi en tant que ministre nga xam ne maa leen di contrôler. Ñoom ñëpp seeni voyage dañ koy déposé ba sonn, ma dàq leen, ma bañ. Mooy tukki boo xam ne bu la laajee la demande d'explication, danga naan ko damay lii damay laa, mu xam na yow da ngay noosi, mu téye la ne la doo dem. Te ku xamoon Sénégal, ñun daawuñu am ay njiit yoo xam ne Dañ ñu daan wax de bonne information, di wax ni du ñu wax, dañu wax, dañu wax ba ci fond ba mu amuñu ko woon ñun, te am nañ ko ci moom. Beneen bi ci dolli ko mooy expliquer na fonctionnement d'état ci ay wolof yu leer, yaa Moussa, ba nga xam ko. État ni muy subventionné